Tey ñu daje woon pour wax càmbar liggéey bi, càmbar li ñu defoon daaw ak lan la ñu war a def ren pour fexe vaccination li ñu amoon daaw am lu ko gën, am lu ko gën, teg tous les mesures qu'il faut pour ñu am vaccination bu jaar yoon. Loolu daal lañ ñëwoon tey. Objectif bi mooy fexe lu ñu amoon daaw lu ko romb, ndax boo xoolee ci sunu xayma yi ñu joxe, feebar yi ñu amoon, feebaru jofe bi, feebaru der yi ci nag yi, loolu yëpp boo xoolee liñ doon ci xaar romb nañ ko, ndax dañoo waxoon 100 bu nekk ñu vacciné, ñu ñàkk ci 60 ya. Boo ko xoolee ñun ñàkk nañ, dem nañ ba 100 bu nekk ñu bari vacciné 90 ya. Kon mooy wane ni ñun li ñu vacciné daaw bëri na. Bien que nag ren bëgg nañ koo rombuwaat, ndax nit ki booy def dara même bu baaxee da nga koy yokk, da ngay ñaan mu gën a progresser. Moo tax ren ñu fixé waat objectif boobu, fexe li ñu ñàkkoon daaw ñu ñàkkaat lu ko ëpp. Te loolu pour ñu def ko mooy communication, waxtaan ak nit ñi ci solos ñàkk, lan moo tax, lan moo war a tax ñuy ñàkk, ak lan mooy tax boo ñàkkee li ngay aar sa jur, ci ko aar ci feebar yoo xam ne bu ko tëralee li nga ciy faj dina bëri, te ñàkk bi ni mu lay dikkee ak li ngay faje moo ëpp. Loolooy tax ñu ñëw daje pour waxtaan ak acteurs yi, waxtaan leeral leen ba ñu xam njëriñu fa ñàkk lan la ci Sénégal.
Il faut que li ñu am ñu aar ko, sécuriser ko, mu mun a meññ si seen kanam. Moo tax madame le ministre joxe instruction pour ñu def CRD bi. Bi ñu defee CRD bi waxtaan, gis nañ ne lu gën a bëri si li ñu jàppoon mooy que ñaari yi ñu santoon daal def nañ ko, waaye ñun mënuñoo doyloo loolu, parce que bu fekkee ne dañ laa jox nga def ay jéego, te si biir jéego yooyu nga xool ne am na ñaari variables yoo xam ne waroon nga ko mën régler te réglé wul, muy li nga xam ne mooy campagne bi, mooy maladie Newcastle, nga xam ne ganaar yeeg yooyu lay jàpp, ak la peste contre équine, mooy nga xam ne kii yi moom fas yeeg yooyu la gën jàpp, te ñu xam ne yooyu di ay jumtukaay yu am solo si suñu diwaan. Ah, bu fekkee ne résultat amuñ ko foofu, il faut que ñu fexe ba pour campagne bii di ñëw ñu def l' accent sur loolu. Wax naa nag techniciens yi nga xam ne ñooy liggéey si liggéey bi, wax nañu ñoom en toute honnêteté, te bu dee dëgg la, rapport bi si boppam génne woon na loolu, mooy que am na ay matukaay yu ñu war a jël. Il faut ñu xayma bu leer jur gi fu mu toll ak nu mu toll, benn. Ñaareel bi, il faut que ñuy indi vaccin yi si waxtu bi mu war a ñëwee, warut a tardé, parce que bu tardé li muy yàq moo ëpp, dootul am njëriñ. Ñetteel bi, il faut que ñu am parc à bétail yi nga xam ne foofu la ñu leen war a dugal pour ñàkk leen. Donc loolu bu ñu ko defee nag, li gën a am solo mooy ñu sensibiliser nit ñi, ñi nga xam ne ñoo yor, ñu xam ne dañu am responsabilité. Ku am jur, jur gi di sa alal, di sa njëriñ, te nga muy sa responsabilité, war nga bu ñuy def campagne nga taxaw si jur googu pour nga aar sa jur, nga dimbali ñeneen ñi ñu aar seen jur. Parce que bu fekkee aaroo sa jur, après maladie bu fa nekk tam day mën na law ba yegg si yeneen juru jàmbur yi. Donc moo tax si am solo ku nekk fagaru, ñu góorgóorlu si loolu. Donc ñu ngi am yaakaar ne incha Allah ren si campagne bi ñu dëgmal dinañ si am résultat yu baax a baax a baax, résultat yu baax a baax. Te parc à bétail yi ñu wax avec le ministre Aminata Mbengue Ndiaye, avec le responsable des collectivités, nañ fexe ñu yokk ko. Ñaareel bi, nañ fexe ba gis ngeen bi yoon CRD bi octobre la ñu ko def. Docteurs yëpp insisté nañ pour que temps sedd bi rek, avant octobre, novembre, na fekk garab yi mët doy, nit ñi fekk jur gi am fu mu toll, dese suur, nawet bi jeexagul wala bu fekkee ne yàqoogul, maanaam àll bi yàqoogul, bu boobaa ñëpp jël seen matukaay. Loolu bu ñu ko defee rek, incha Allah, defe naa ne campagne bi ñëw dina nekk succès. Li wax naa ko sànq, ku bëgg ku ko wéttali ak ku buubu fu mu fanaan, tëjal bunt bi du leen boole. Képp ku am jur, bu doon sa sago, sa jur day yokku, sa jur day naat, sa jur day dem kanam. Buñ la waxee lu leer sa bopp, mu nga dégg ko, nga gis ko, nga gis ñeneen am ko, def ko rek, di nga leen si fekk. Waaye bu fekkee ne nag gisoo si lu la doy, ay dégg-dégg nga si am, ay dégg-dégg xel ñaar, ñuy naan waaw nii nii la demee, nii la demee, bu boobaa da ngay téye sa jur. Nit ku nag, sàmm nag ak nappkat ak béykat dañu am benn jikko: balaa ñoo dugg si lenn, ñoom dañuy toog ba xam si, ba ñu am si lu leen leer. Parce que nag ñoom tamit duñu sànni seen, duñ def seen sànni tàccu, duñ dugal seen jur fenn di am ay conséquences yu ñu xamul. Loolu daal lu am solo la.